Péeyub Yàlla xam gu rafet. Ku siiwe fenn fu dul péeyam ba faj ci la lëf. Sàkkul ñu xam la fa péeyub Yàlla xam gu rafet. Ku siiwe fenn fu dul péeyam ba faj ci la lëf. Amaana ngay gis ku mbooleem réewi Yàlla yi xam. Te boo ko tuddee fa péeyub Yàlla mos kaso faf. Amaana ngay gis ku mbooleem réewi Yàlla yi xam. Te boo ko tuddee fa péeyub Yàlla mos kaso faf.
Jërëjëf.
Amaana ngay gis ku mbooleem nit ñi réere mbiram. Te boo ko tuddee fa péeyub Yàlla saf dafa saf. Ku saf boroomam. Ku muy soofa ku muy safayam. Ngir saf na saf mbiram di sit te dootu
Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Kon nag yow mi nga xam ne dañ laa fal nga yilifum réew wala quartier wala kër wala dëkk, na la leer nañu ne mën ngaa yilif waaji te waaji gën la. Mooy loolu. Wala Imaamul Ghazali am na téere bu mu taalif spécial pour buuri àdduna bi la ko jagleel. Man damay faral di wax ne téere boobu war nañ ko traduire ci français ak anglais. Président bu fal bu nekk nga woo ñu jàngal la ko, leeral la ko. Wattandikul tooñaa ngay way tooñ yi. Ki nga tooñ tooñ ju wér te amul fu mu ko jooytoo, amul lu mu dimbandikoo lu dul xaaju guddi rongoñam ji toq mu naan ilaahi ilaahi. Ku jara ragal la ñu noonu. Te ñaanu aji tooñ, ñaanu ku ñu tooñ lu ñuy nangu la te dara du dox digganteem ak boromam. Ñeent ngi nii ñoo xam ne naam fekk wu ñu lislaam, wala ki ci fekk lislaam it dugg ci daana kenn du ci jullit, te sallallahu alayhi wa sallam daan na leen tudd di yéemu ci seen mbir. Ki ci njëkk mooy buuru Perse bi ñuy tuddee Anu Sarwaan, ndax maandu bu maandu woon ci jamonoom la sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Ñaareel mooy Xaatimu Taa'i ngir tabe gu mu tabe, ak Umrul Qaysi ni mu jekkoo woon làmmiñu arab, ak Abu Taalib mi nga xam ne mooy bàyyi taxam ci aar gu mu ko doon aar, ak jom jom lu gu mu jom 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 loon ci kanamu Quraysh ba kenn du jege Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Anu Sarwaan buuru Perse la woon, bokk na ci maandoo, dafa bëgg a maandu lool, bëgg lu équitable. Ñaari gaaya ngi nii, kii am na jàtt ju muy jaay, jaay ko benn waay. Waa ji ba dara desul lu dul muy defar jàtt ji ngir préparer mbay, mu fekk li arab yi tuddee rikaz. Mu léeg-léeg muy am di jal di gas rek fekk lenn njaqal xaalis ci àll yi wala njaqal or wala lu bindu. Loolu yàgg nay am ci àdduna bi ngir ay gent yu am ak yooyu. Waa ji fekk njaqal or, mu woo ki ko jaay tool bi ne ko ah, tool bi ma jaayoon de fekk naa ci njaqal or. Mu ne ko yaa xam de, man daal suuf laa la jaay, suuf saa ngi noonu, loo fa fekk yaa ko moom. Waa ji ne ko déedéet, man du ma jël njaqal or la de, ndax man jënduma ci yow njaqal or, suuf daal laa jënd ci yow. Sëriñ bi ana ñooñu, ana ñooñu sëñ bi? Te xoolal du ñu jullit de, lislaam ñëwagul laa la wax. Nañ xam nga pour ñu xam ñun jullit dëgg lañ wala pii duñu jullit dëgg, nañ seet xisa yi jàll ñu di ci natt suñu bopp. Ñoom ñaar ñu werante ñëw ci buur bi Anoo Sarwaan, ne ko buur waxal ci kii mu jël alalam bi, ndax man tool laa jënd ci moom fekk fa or, alal ju dul jeex, mu ne moom du ko jël te ma ne du ma ko jël. Anoo Sarwaan kontaan na kontaan ba daanu ci suuf, ne leen waaye yéen a baax waaye. Daal di laaj ne ko kii am nga doom ju góor? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kii am nga doom ju jigéen? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yéen yéen ay borom le, indi leen ma leen ñu indi. Mu jël alal ja maye leen ñoom ñaar ñaar, canale leen alal ja, ne yéen seen njaboot yi fu ñu amee njaboot rek réew mi baax, ndax doom yu jub rek la ñuy jur. Moo tax bu ñu la falee, wax naa la ne la na nga moytu ñi la fal de. Bari na ñoo xam ne ñoo la fal nga yilif leen, sañ leen a war a dañal, mën leen a dugal kaso tëj leen, te seen lelli tewe ñoo gën sa bopp bi ba ci sa tànk bi. Na nga moytu ko, moytandiku àtteeb asamaan. Waa kaw suuf bu ñu màndu wit, asamaan moom màndu na. Wala am na benn téere bu tudd Adalatu Samaa yi, benn colonel ab irakien moo ko bind. Gisaguma benn nitu armée bu bindagun téere bu riche noonu, waaye moom it li muy bind daf koo xam. Xisa bi mu njëkk a nettali ci téere boobu, maandu asamaan, tribunalu Yàlla, moom la tudde téere bi.
Tribunalu Yàlla. Xisa ba mu ci njëkk a nett li ci Irak, dafa am ndeysaan jawaaju néew doole, ab toolam la am, mi ngi fiy bay soble, di fay ay ligimam daal, ay carotte ak yooyu. Amul ab bitik te amul capital mën a luy bitik. Dafa fekk fu yoon yi daje rek, mu daal dafay càkk-càkkal as mbaaram, ku fa jaar rek jënd. Gis nga lam cay am bu ngoon jotee, mu jënd ci wenn mburu, dem jënd ci kilo bu yàppam, booleeg lijum yi am, dal di ñëw waa këram. Këram tamit te turu kër képp la kat, maanaam benn saal bu yaatu la dong. Benn saal bu yaatu bi kat, fexe nañ ba fi lañ def duusu sangukaay ak duus bu ñuy faje seen aajo, aku waañ akum néeg, te lépp kat benn saal bi la. Ñu dagg daggaan ko noonu, li ko wër lépp ay birig yu mag la. Bu ngoon jotee, xoolal, mi ngi fekk juróomi doom ak soxna ak ñaari jigéenam ak yaayam. Bu ngoon jotee, ñëpp dañuy taxaw ci mbedd mi di ko xaar, ndax bu ñëwul du ñu lekk. Bu agsee rek sànni leen ko, ñu daal di ree, njëkkante ko, daal di dem ñoom ci waañ wi, àndandoo togg bool, teg ko ci bool bu rëy, di lekkandoo, kontaan lool. Bu ñu noppee daal di tëdd, bu ñu xëyee rek mu daal di wuti waat toolu lujum ba. Ah, benn bis waxtu ngoon jot, ñu jëpp génn ci buntu kër gi yoo xaar, yëguñu tinuñu rek seen auto police di daw ba agsi, ñu jàppoo ak jaat, génnee jaat gi teg, ñu ne lii li mu doon, ñu ne diw sàngam. Góor gi, ñu ne leen dafa wàcc jënd yàpp ak mburu ak lujum bi rek, benn oto ci jaar ci kawam. Ka daan indi li ñuy reere tey moo tëdd ci jaat gi. Dëkkandoo yi dajaloo, ku nekk wut loo fortaatu jox leen. Ñu toppatoo ci niiw ba rob ko, loola ñu desal ci la ñu reer, di ci lekk ay fan, mu daal di jeex. Ñaari doomam yu góor yi, kenn ki déwén la war a am premier diplôme, keneen ka moom it ñu ngi koy soog a dugal. Waaye ki ci gën a mag daal, lu mel ne shahada adadiya, déwén la ko war a wut. Moom ko daanaka lu mel ne certificat. Góor gi faatu na, suul nañu kër gi. Léegi kon ana ku leen di fàggul ab dund? Ngóor si doon jàng, xalaat ne bu continuer avenir am mën leen cee suqali, moo fa ne kupp école léegi, delluwaat ci bitigu baay ba di jaay. Bu ngoon jotee mu jaay ci lujum bi, jënd mburu, wut yàpp indi. Bu ñëwee ñu togg. Ah, waaye dinañ ci ndab li ba lekk de, tibu ñam yi mook rongoñ yee ànd léegi, ndax mbégte mañ amoon, mbégte ma dem. Ah, ñu tegaat ci 2 at jëm 3 at. Ñoom nga xam ne foofu ko am 18 ans da ngay dem armée par force. Tegaat ci 3 at, ñu ne ko ci ñëwal dem armée. Bu demee armée léegi, kër gi dépense dootu fi am, kenn dootu leen taxaw. Seen doom jeneen ngóor sii war a dem armée, rakkam ju góor moom déwén la war a def bac. Ndax ngóor si day dagg njàng mi, ñëw dem di jaay lujum, wala dañ koy continuer bàyyi mu continuer jàng? Ñu sàkk pexe, ñu waxtaan daal ne xam nga lu fiy pexe, ñu ne nañ jaay suñu kër gi. Ngóor si njàng mi bu daggee musiba, musiba am. 2 at yi ko desee, 3 at ngir mu liggéey yor ñu, buñ dagg njàng mi, ñu daal di jaay kër gi. Kee dem armée, am na li arab yi tuddee al badalu naqdi, al badalu naqdi. Ñoom dem chaque année da nga am loo war a verser sa doom ji bu nekkee armée. Loolu dañ koy calcul, dana bokk ci liy waral mu génn génn bu rafet, am place man laa yor. Biñ jaayee kër gi, 29 fan courtier yi di wër, nga xam ne dañoo leb lu ñuy dunde. Bi kër gi jaree, soxna si bis bi mu war a yóbbu alal ji ñu war a verseel doomam ji, te xale bi fa muy armée ba mu nekk, mën nga wax ne toll na ne diggante Dakar ak Nioro ci soriwaay. Bi ñu toogee le 28e jour ci la soxna si soog a jox alal ji. Te la 30 net bu xaalis bi ñëwul mu verseel ko doomu militaire am ji, dañ koy dàq. Mu ñëw ci garage bi, dugg ci oto, diggante bi client amul, ba timis jot amul client. Nga xam ne dafa mujj forcé woo benn chauffeur ne ko kaay ma luye la, fay la, diggante Dakar ba Nioro nga yóbbu ma. Ñu daal di d'accord, mu daal di koy fay. Chauffeur bi dawal, ñoom ñaar di yéeg montagne yi di wàcc. Ci biir waxtaan yi, chauffeur bi xam ne ndaw si dafa jaay kër te mi ngi ak alal ju bari ju mu war a joxe doom ja. Ah, chauffeur bi moom kàccoor la, dal ne dee man.